Je comprends maintenant.
Soo bëggee yokk sa appétit, dikkal ñamal La Pêche. Am na fraise, am na orange, ci cocktail, am na ananas, am na banana, coco, pino, mango, goyave, ñun de dañuy noos.
La Fraîche daal, macha Allah.
Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, moom sa bopp. Kapay ma, Kapay ma, envoi 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal Kapay ma, ay ay ay, ubbi sama compte Kapay, naanaan nii lay mel, samay facture yépp lay fay, ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, ndaanaan nii lay mel. Sénégal def lu Sénégal moom, lu Sénégal def lu Sénégal moom, ñooy représenté lu Sénégal doon, moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb, mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action, ndax téléchargé na application bi Kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, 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 na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na Kapay bi dal. Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, Kapay ma, envoi 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal Kapay ma, ay ay ay, ubbi sama compte Kapay, naanaan nii lay mel, samay facture yépp lay fay, ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, ndaanaan nii lay mel.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon Kapay ma.
Ça va? Yaa ngi si jàmm?
Nitu lan la?
Sa dépense la. May la.
Non, dama la soxla.
Aji, dama yàkkamti.
Maas, dugg si, dama la soxla.
Entrez.
Salaamaaleykum. Mère.
Maaleykum salaam.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Tey moom koor gi daa xaw a saf.
Waaw, xaw na saf tuuti nag. Na ngeen def?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Noonu la mère, daal dama yàkkamte, awma sax toogaay.
Dëgg la.
Mais dama ne woon juste rek naa la laaj affaire bi foo ci toll, mbaa mi ngi avancé, li nga war a wax ak Fama nii.
Muy yéen, man de defoon naa ne sax nag yàkkamti woo ko noonu.
Ah mais yow, projet bu toll noonu.
Mbaa pare nga kon takku dënn bi?
Takku dënn?
Waaw.
Bon, yow loo xalaatoon pour takk dënn bi?
Comme kenn kii mu ngi Dubaï.
Waaw.
Moom fexeel mu dem Turquie.
Ah ouais. Waaw, c'est normal ah. Way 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 way, mun na nekk ah.
Boole ka xaalis bu takku, bu demee jënd bagage.
Waaw, loolu
nekk commerçante dalay jàppale rek.
Man moom yooyu du problème mère. Man moom na ma leer ne rek balisel nga ma terrain bi ba mu leer ne après du am benn problème.
Dinaa ci taxaw.
Waaw.
Waaye man it bu ma fàtte de, danga ma ciy boole.
Yow it da ngay demaale.
Ah, ñooy mën a ànd di. Pour ma mu gën ko mën a jàppale sax si bagage yi. Boo amee ñaari billet.
Waaw.
Ñaari devise.
D'accord.
Ñu mën a def.
Man daal mère, loolu moom du problème. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, yow Yàllaa ma booleeg yow.
Dëgg la, moo tax ma sonn.
Yow yaay sama yaay, man amatuma yaay ndax ñépp banañ ma ak yéen. Nee nañ ci yéen laa far. Samay mbokk banan ma.
Ah, bàyyiwuñ la sax, dañu gis rek ñun nu ñu collé ci yow rek.
Complicité, Yàlla mooy def loolu. Yàlla mooy def loolu.
Am sa nekk sa xarit.
te man yow Waaw.
Bariwul.
Loolu mère, loolu yombul de. Am sa goro, am na ñoo xam ne buñ xëyee duñ nuyu sax seen goro te ñoo dëkk.
Ah, man de.
Nii lañ koy rombee. Faale wuñ goro te goro nday la.
Goro baa ko liggéey.
Waaye mère, lu mu mënti metti, goro nday la.
Aji, nee naa la fan yii damaa jàpp.
Gis nga nag, loolu dina di la occupé à ce point, daa bëgg nga dugal ma ci.
Yow may naxante dong nga bëgg ma jàppee dof.
En plus sa jabar, madame Guèye, dem naa fa.
Dem nga fa, Aji?
Waxoon naa la fa dem.
Aji, yow loolu tuuti. Waxuma woon foofu bul fa dem.
Yow wax nga ma demal. Nee naa la damay dem.
Man maa la wax ne la demal.
Dem naa fa di indi tànk jàmm, mu may toroxal, di ma jaay ñàkk kersa. Et puis gis nga loolu Après la du ma dugg ci ay détails. Bisu tey bii fii ngay ndogoo.
Bu ma xool, dama ne heure ndogu
na la fekk fii ci kër gi.
Yow laay jàppale. Incha Allah. Maa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax, macha Allah. Ah, sa waay nag.
Mu ngi fi.
Ah, nu mu def?
Mu ngi jàmm.
Daa ngi ci biir.
Déedéet.
Ah, ñëw fi kon. Dogoo fi démb ak tey.
Dafa jàpp rek fan yii.
Ah, kon ayoo. Ah, man sax mu may wax nii sax ay yow kay yow koo koy ayal ay alternative nag yow kay ay ayaloo ko kenn. Ah, moom ban heure la fi ndogoo?
Mu ngi fi ñëw. Mu ngi koy gérer.
Day dog si wala heure reer lay egsi?
Mu ngi koy gérer yaay.
Ah bon? Ah waaw, garaaw garaaw, baax na baax na sax de. Man de gis nga keroog dangaa dem rek sama xel mi daal di ne ma am na lu ma fàtte. Ndax maa ne woon maa lay boot roganti la ak sëru dëkk. Ah te xam nga ni weer wi ñu ne weeru teraanga la, muy weeru koor. Te ko wax teraanga wax goro, njëkke, bàjjen, tanta. Du dëgg. Ah, te wax ma ne yow sax ay yaay Maas am nga ko bu baax ak jigéenam bi.
Mère bi xam naa ko.
Miin nga kër ga bu baax.
Daan naa fa dem.
Ah.
Waaw.
Mère bi ay mbir xam nga mbiram bu baax.
Mère bi xam naa ko kay. Mère bu bëgg lu baax. Bëgg sañse. Bëgg xaalis.
Yow.
Bëgg lu baax daal.
Très bien. Xaayaat ko dégg séeréer. Yow kay dugal nga sa biir ba pare.
Ah, daa bëgg lu baax de.
Mu ngoog nag. Waajalal sa bopp nag. Ñoom pirxaat, ñoom laafiya, ah, ak ñoom pañe ndogu yu mag yooyu ak ñoom Getzner, bul ci fàtte benn nag. Waaw.
Mu ne waajaloon naa sama bopp de. Ndax mère bi moom maa ngi doon xalaat jox ko cuub. 10 mètres Getzner.
Waaw.
Brodé la fa yaay yi. Mbubb yu baax yu 250 000.
Nga ni?
Teg ci pañe ndogu VIP. Tege ko ci 300 000.
Ah, ëpp na. Ëpp na, ëpp na. Boo yoree say bal doo ko tiiree doo noonu mu jeex. Déedéet, loolu baaxul. Maa lay waxal, maa lay wax, déglu ma maay wax. Ah, waaw nag.
Yow.
Sama waay, waaw.
Man lenn rek laa bëggoon. Xam nga bàjjen mooy bàyyi. Comme su ma demee damaa war a dëggal sama bopp.
Waaw.
Yóbbu samay teraanga.
Waaw.
Ma xool gunge ma.
Ah, déedéet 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 déedéet, loolu boobu baaxul. Ndax su ma jógee di la àndal di la gunge, xam nga man xam na ne man damaa bëgg àddina, damaa ñeme lu rëy, te damaa bari teraanga. Su ma jógee ànd ak yow dañ naan maa la ko dee. Yow nag boo nee dem ne fàcc seen kaw, dóor leen ko, bàcc leen ko, di ko xale yi waxee, nga ne leen ko jirib jirib. Jafal jafal.
Ah, macha Allah, sañ seeti nga de. Naata, ñu dem.
Dew ma.
Lu tax demu?
Parce que damaa sonn ci di ndogoo resto.
Naata, yow nga def loo ma réservation, j'ai déjà fait la réservation.
Et après?
Nga ñëw rek changer comme ça.
Parce que damaa gis ne danga maa yëpp, xam nga lu tax? Duma nekk jeeg nag fees sama place dell wala dressé. Sama góor toog lekk ba suur.
Mais loolu dina ñëw.
Waaw, dina ñëw bi nag damaa sonn.
Dina ñëw.
Xam nga tey la ñaata?
Xoola, loo gis étape par étape la. Gérel ma ko ba bañ romb étape bi.
Lii daal la neex di làqatu di yéeg di def say façon bañ a feeñ.
Benn instant rek.
Eh, xolal ba xolal.
Waxal ndànk, waxal ndànk.
Waxuma ndànk.
Naata, man ngay weer.
Waaw.
Xam nga yow da ngaa lal ay wor. Bët bu naree wor day sew. Da ngaa lal ay wor.
Jërëjëf.
Yow da ngaa lal ay wor.
Waaw, jërëjëf. Xool ko muy daw. Xool ko muy daw.
C'est bon.
Naata kër dal. Ah, yéen kon dama leen, yéen a ngi toog.
Waaw, Non, non, finalement dañ ko reporté, dematuñu.
Maa ngi naan dem ngeen ba war a egg. Ah bon, waaw, baax na sax, heure bi sax dafa xaw a guddi, bu ko defee ngeen toog ndax léegi ndog jot, du heure rendez-vous. Wuy ma kër dal. Mbaa waxtaan nga ak mag Naata?
Lu may waxtaan ak moom?
Li ma la wax.
Yow yaa ngi nii, Naataa ngi nii, maa ngi nii, wax ko li nga koy wax.
Erreur bi ma def rek, ñàkk xam ni que Naata mii kat ci samay njëkke la bokk, ndax yow say jigéen yëpp amul jigéen ju munti doon sama chéri la, mënuma fexe ba du sama njëkke.
Surtout maanaam nga ànd ci samay délégation njëkke ñëw ci sama xew, wax nan ma lépp, ma war la teral, nga ñëw ci kër gi ma désolé ak yow, ni ma àndee ak yow dara neexuma ci, xaw naa la frustré, rejeté naa la fi, jeex na nag. Kër gi sa kër la, defal lu la saf. Waañ bi ma la tere woon a yëpp, non non non, bul dugg ci waañ bi, parce que boo duggee ci waañ bi day mel ni yow doo sama njëkke, te njëkke dafa war a toog ñu koy toggal.
Fama, man duma la topp ci dara.
Non, toppoo ma ci dara. Man kay man maay yeboy tas rek. Man toppoo ma ci dara, toppoo ma, man maa dul nit, xaw ma nit la, xaw ma gato, mais jeex na. Léegi xam nga lu ma bëggoon, comme dama toole, ça fait l'occasion, du ma woo mba sax tey, du ma kenn, du ma livré, damay dugg ci waañ bi defal leen ceeb bu tarka mbooca, ceebu carka mbooca.
Dan, finalement dañuy dem.
Mu ne?
Ah, c'est bon.
C'est bon.
Da ngeen di lan?
Dañuy dem.
Déedéet, naata, xaar xaar xaar, déedéet.
Non, c'est confirmé, dañuy dem. Mais moom mooy coordonné di. À tout moment mën na jot message bu confirmé ne dañoo war a dem, mais dañuy dem.
À tout moment mën na ko jot.
C'est dans le cadre du travail. Dañuy dem.
C'est dans le cadre du travail.
Dañuy dem.
Naat.
Dañuy dem.
C'est dans le cadre du travail. Dans le cadre du travail.
Doo toog fii?
Non, fii baax na.
Ma taalal la télé.
Non, grave, jaru ko.
Tey daal dama ne naa doxantu, comme maa ngi doog a tox si bees, ndax ma miin. Man daal ma dox ba ci rond point ak sa assurance bi rek, gis fa benn boutique bu chic boo xam ne Mass Collection, ma ne xaaral ma dugg xool. Sa style rek laa fa gis.
Waa ji, lii rafet na de.
Torop.
Mais lii sama style la.
Waaw.
Yow. Mais ki liggéeyam set na de.
Torop.
Te dafa am finition.
Dafa am finition. Man kay dama ko xool xam ne dina la neex.
Macha Allah.
Sama couleur jaune.
Ban moo ci dàq sax?
Yëpp rafet.
Macha Allah, simple na, am na classe. Te li ma gën a neex mooy dafa am finition. Macha Allah. Et fa la nekk nga ne?
Fii ci rond point ak sa assurance bi rek.
D'accord.
Mass Collection, boutique bu chic, lépp a nga fa.
Si non, kii de dinaa ko seeti.
Loo fay wuti? Yow bëggal rek, ma woote ñu indil la. Yow bëggal rek. Kontaan nga?
Si, si, kontaan naa, merci.
Wuyu ma, ma bëggoon seeti sa yaay.
Aji, léewul sama yaay?
Bu bëgg a yóbbu suukaru ko.
Non, non, aji, wuyu ma. Pour dem sama kër yaay moom, bàyyil man, incha Allah su ma paree naa la wax aji nga dem wala nga ñëw sama yóbbu la. Léewul sama kër yaay jamono ji.
Weeru koor bi moom def ci teraanga moom dafa rafet.
Yow, sama kër yaay dina xamul ba xam kër yaay dama indi problème nii rek.
Gëj nañ la gis.
Maa ngi fi de, maa ngi fi. Xanaa sonn rek fan yi moom. Fan yi yoo damaa sonn. Sonn naa trop. Ana maa fi?
Moom nag dafa génnoon.
Xanaa dafa dem liggéey. Ah waaye alhamdulilah, ndax yow xam nga ne maa fi sama doom la. Te ma yërëm ko lool, muy nit koo xam dafa naïf. Loolu moo taxoon ma jóg ci loolu. Ndax nag mbir mi du xam nga yàgg suub la. Te nee nañ lu ñuul bu rayee sa maam, boo séenee ndobin daw. Te nag mbir mi damaa daloon. Ndax sama góor ga yal na xeppee àjjana fi daw si. Ba ko sama njëkk yi ak xarit yi rek dugalee muy takk takkum suuf. Sama xarit bee di Faat Jara Juuf jóg ba mu ko ne tarfat ci noppam, daal di wul ñëw wax ma ko, dafa daal di jóg di ko dox, di ko wax, di ko dox, di ko wax, di ko dox.
Ba mbir mi sotti daal tombé ah dans l'eau ba sëy ba amut. Loolu nag bu ma toogee ba mu bëgg a dal sama doom ji muy madame Guèye, bu ko mbir mi bëggee laal nag damay daal di jóg. Moo tax ma jëloon dossier bi en main di dox.
Waaw, loolu lu mu doon yaay?
Ah, takk gi.
Takk?
Waaw, maas mi takk xale bu jigéen boobu ñu naan aji, xale bu xees bi baro kii wengal ma sóor gi. Aji ñetti nit ko takk ndax bañ bu ko yëg, jënd libre guro ba ñu paree nag fële ca Bellevue ca Mbaaw wutal na ko fa xool appartement buy wax ni nit bu mucc ay. Xale baa nga ca olo la am, xaw ma ndeyam xaw ma baay, waaye xam naa ndeyam ku liggéeyal baayam la ndax fa ma ko fekk. Mu ñëw nag toog fi di naan sama xelum doom mi di paccaangaas sa dëgg bopp nga naan takk gi amul, takk gi nag am na.
Xam nga lu ma jaaxal si wax ji yëpp, yow wër wëraalo bi nga def loolu yëpp ñun santuñ la ko. Ah, man day mbilli gi maa ngi nii toog, man cherché wu ma. Ah, madame Guèye fii la toog ne la yaay moom baax na, jubóo na ak jëkkëram, yow looy lijjanti bay wër?
Waaw, moom bu toogee fii weddi ni dafa takkul xale bi, ma wax ko ko mu ne takku ko, ma wër ba am information de taille du ma leen ko indil.
Sonal nga sa bopp ndax ñun laajuñ la loolu Ñun bëgguñu benn information.
yëpp. Mooy yow man damaa soxla nga di may laaj. Yow danga koo jurul moo tax. Yow juróo madame Guèye bokk ak nit ndey ak baay du tax nga bëgg doomam. Ah, weccet yi la maas di jox looloo tax nga bëgguloo sëy bi kenn dox ci.
Weccet?
Waaw.
Fii man maa ko moom, maay fay ndox, maay fay courant, li nga fiy ndogoo sama poche lay génne ndax man namuma daray góor.
Ma yow bàyyi leen ma yéen jigéen ñi, bàyyi leen ma sanson yi ngeen di santé. Ah, teel a xëy guddee waaj te soxlawuñu dara góor, yéen a ko soxla 15 yoon, yéen a ko soxla ba muy pim pam.
Illa man lenn rek moo ma jaaxal, sama doom daf la bëgg, mais gis nga su du woon lool kër gi dootoo fi teg sa tànk.
Maa fi dugg ba sàmm, yow gis nga xoolal kër gi mënuma fee génne, kër gi boo fi nekkee caaya ma nekk fi kii saar. Yow nag maa la may li nga nekk ndax man maa yey ñëw naan la ah man jeeg ba pare bii maa ñëw naan la tata doo tata yow doo dara, man xam naa ne doo tus yow.
Waa duma dara.
Waaw.
Kër gi bu fi tegati sa tànk.
Yow dinaa fi dugg ba mu neex ma.
Comme te duma dara, kër gi bu fi tegati sa tànk.
Yàlla na dugg di rey.
Ici c'est chez moi.
Maa fii ñëw mu neex la mu naqari la, maa fii ñëw. Yow boo dee kër yow kër goo gémmiñ goo jublu ne kër mooy kër la lan la yow tata, man maa ko yey sax naan la tata doo benn tata yow doo boor yee nga doo dara.
Loolu de moom si jaaxal.
Waaw, doo dara.
Bu madame Guèye ñëwee moom lépp dina leer. Ndax kër gi moom di nga ko bàyyi.
Feet.
Bëgg tas sayu xale yi rek.
Xoola xoola ma ne góo ay yow.
Madame Guèye su ñëwee dina
manqué ni mel nii fukk yu weer mbaxane.
Fii de doo dox teg sa tànk soobee Yàlla. Uy, moo sox ba bëgg a dee.
Sama waa jaa ngi noonu. Mbaa sa.
Soxna Fama.
Ci lan nga ne?
Maa ngi lay siyaare.
Toogal yow tey da ngay toog. Tey moom faaw nga toog di waxtaane ko.
Ndeysaan.
Ndax Guy min na mbalka ah.
xarit bi ak a baax.
Dañuy bëgg a yàgg nag maa yow de.
Yow sama xarit nga.
Ça fait longtemps maa Te dara ñaawul.
waaw yàgg na de. Déedéet, dara du musa ñaaw. Yow sama waay nga.
Woo naa la ba sonn mais nag comme commande bi ñëw na rek kon. Parce que tey li daa mel ni dafa am ay rax-raxal.
Damaa ber affaire yi.
Ah.
Boppu xar a ngi nii.
Boppu xar.
Bu am laxas.
Mba ba say ndawal kenn du ko tiim di wax cat laay bañ cat.
Pigeon lapin naat.
Yow rey ngay gërëm rey xar de sëlëma gërëm.
Mi ngi noonu.
Yow boo ci defee pigeon pitax maanaam daal lépp luy naaw ak lépp luy dox.
Lépp luy naaw lépp Waaw.
luy naaw ak luy dox yëpp a ragal mbasa. Kenn du yow.
Sama xarit nga.
Kontaan même sànq dama laa woo pour ba ma bëggoon nga egsi avant ndogu.
Waaye bilaay.
Far xam nga day xat heure yooyu mais woo naa la jotuma la pour wax la teel ko indi.
Gars yi di ñëwandoo.
Mais numéro boobu nag da ngay woote rek ñu naan la mu ngi jokkoo keneen, mu ngi jokkoo keneen.
Dama lay jox beneen numéro.
Jox ma sa privé.
Privé bi laa Waaw.
egg nañ foofu ma ak yow. Voilà, war naa am sa privé.
Defal 77.
Man je suis privé.
Yow sama waay nga te dañoo yàgg.
Danoo yàgg.
Defal 77.
D'accord, 77.
132.
132.
94.
94.
89.
89.
Waaw, boo si wootee mën ngay jot directement.
Yow laay jot direct.
Ah Mbassa.
Mooy numéro bu baax.
Yegg si nga, na nga def?
Maa ngi lay siyaare.
Maa ngi dellu.
Mbassa ñëw na, yaay indi na yëpp.
Andi nga ma bopp bi.
Indil naa la bopp. Waaw.
Yaay yow Mbassa indi nga bopp xar, loolu waxu la la yow indi nga wala bu la yow
Mbassa laay waxal. Mbassa am na pigeon.
Dara dama la koo beral.
Ak laxas yi.
Lépp a ngi fa ma beral la À part.
Da nga ko def ci mbuus à part. Beneen yoon da nga ciy bind sama tur.
Ci kaw bopp xar.
Kole ko ci mbuus bi.
Ay waaye ndos.
Booy ñëw def ma signe.
Jeex na, noonu laay def.
Li xoolal yow lekkal lépp.
Boo ko taxañee rek di nga xàmmee sa bos.
Dinaa jël li ma moom. Li ma moomul naa ko teg ci taabal. Yàlla na sa jàmm yokk.
Xam naa ne Maa la gën a Soxna Momy Kébé.
Mais kontaan naa de. kontaan naa am ñu déggoo. Non.
Dimbali ma ci man.
Sëñ Abo Mbacke laay woo léegi. Mu wax ñu ñuy def ba egg ci moom soxna moom.
Ay Mbassa defal ma loolu.
Wallaay.
Soxna Momy mu jógee Kébé.
Léegi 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 laa koy woo. Su may génn di ko woo.
Yàlla sa jàmm.
Soxna moom mu baax moom.
Yow bul jaaxle.
Loolu de bu ma ko defee ci at mi di nga yokk ba yëg.
Bu la dara métti, incha Allah ñooy àndandoo fépp, yow sama xarit.
Jeex na.
Amal jàmm.
Merci.
Ay jox waaw.
Kontaan na.
Jërëjëf.
Lii bu fexee ba ma jot soxna moomu kër moo koy livré. Kilifa yëpp laa leen di livré. Boobu moom dina
Lan la lu xew yow?
Xanaa maas mi maa ngi koy woo depuis sànq ba léegi mënul fexe ba décroché.
Oh, depuis kañ nga commencé woo?
Dégganteeg naa moom ci suba mu nee ma day ñëw ndogu si tey, waaye maa ngi koy woo di ko woo di ko woo dara.
Ah kon jàmm la rek, xam naa dafa jàpp rek, waaye su ñëwoon wéttali ñu si ndogu bi de dina baax, comme sa yaay moom neen dafa gedd.
Xaaral ma insister.
Allo chérie.
Waa yow foo nekk depuis sànq ba léegi maa ngi lay woo, xanaa gisoo sama appel?
Maa ngi bureau nii ba léegi nii.
Ba heure bii?
Non, wàccaguma. Xoolal, dama bëri nii ay dossiers yoo xamante ne dama ko war a terminer léegi ma pare. C'est que suba bi week-end la te il faut que dama ko terminer léegi-léegi pour mun ko envoyer, loolu tax ba tey ñëw ma de.
Baax na.
Non dara. Ibil ñu reer.